Tuuti sama baay man wax na ma ne ba ko balaa yi so tàggoo dañ ñëw comme ni nga ko waxee Moodu moom yaaw ndar la jaadi. Ba mu demee ñëw nga place ba mu dee ci bàyyi ca ndaama wax ko bàyyi na ko du foofa de, du foofa. Mu ne ko demal ca ba di demal Tuubaa Cekkeen, boo demee dal nii suñu xamee juma mu jàpp leen la def. Waaw, te tey mooy lii moo tax keroog bi may julli ji ñeseen juma dem ba ci diggante ba ma dégg Touba Cekkeen ñi arabal, ma ne xa man de Touba Cekkeen ne man miinu ma heure bii ma dégg ñu noddu di nga keroog la ñu dal suñu jumaa ji te dëkk bi yëguñu ko. A jëm balaa jumaa ja dellusi nag ma yëg ko, man foofa laay jullee jumaa. Man na mag ñi kenn du ñoom, kenn du ñoom. Lii itam sama baay ba mu rëddee jumaa ndaama ji fan yi ca tegu la ma wax fajar mu net la ma ne ah rëdd naa jumaa ji, mu ne waaye su ma paree foo la jëm si.
Ndeysaan.
Waaw, moom mooy yéen mi ji tey, yal na ko Yàlla yeggal. Waaw, mag ñi Yàlla na Yàlla fayal ñu. Kenn du ñoom, kenn du ñoom.
بسم الإله ينمو الهائي بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مربي خرم قلبي بالاقتداء. لو سكوري بلا كفوري وهو نصيري منه فدائي. لو اعترابي بلا اعترابي لو خطابي ما اعتدائي. لك ردائي لك سنائي لك التجائي ما.
Ngir barkeeloo waxi mag mu baax muy Alaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu, dafa waxoon ne boo demee ci barab ñu sedd la cër boo xam ne boo càmbaree sa bopp nga xam ne yellu wala loola, ndax doomu aadama mu ne moo gën a xam boppam, waaye Yàlla humpale la nit ñi ba nit ñi yëkkati cër bu rëy rëy jox la ko. Kon war ngay delloo sant sunu borom bu baax a baax, te dell di fexe ba ngaa jógee foofa nga jox ñooña yóbbal boo xam ne dañ ci mën defaroo defar ci seen njaboot. Moo waral rek sunu kàddu yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna mina naasi naasan mafaatihul xayri wa inna mina naasi naasan mafaatihul sharri, fa tuuba liman jaala Allahu lahu mafaatihul xayri ala yadayhi wa waylun liman jaala Allahu lahu mafaatihu sharri ala yadayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ñi de am na ci ñenn ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ci ñoom ne ñoom caabi yiw lañ, caabi bunt yu baax lañ. Ñoom waxtu wu ne dañu fàggu lu baax rek pour jaamu Yàlla yi mën koy jëriñoo. Yaakaar naa moo waral jataay bi, ndax buñ ne ba dañuy ngi rëdd jumaa pour defar lu baax loo xam ne jaamu Yàlla dañ ci mën a rawee, loolu rek moo ko sabab. Kon yal na Yàlla boole ñu nangul liggéey bi, te képp ko fat fekkee tàmbali gi yal na nga ko fat, yal na nga fekkee mottali ko bi jaay Seydina alayhi salaatu wa salaam. Yàlla bu ci benn gàllankoor xam. Tabaarakallaahu, kanaa di fàttali rek sunu bopp te di leen fàttali, ndax jullit yëpp benn lañ, ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm. Te Olof Njaay day wax ne ñoo bokk fi ñu jëm ñoo mën a yóbbulante bagage. Loolu mooy li xam. Ñu xam ne jaamu Yàlla wàccut kenn, feek yaa ngi yëg ne yaa ngi nokki rek, xamaa tey la la jaamu Yàlla gën a war. Jumaa nag baax na lool, waaye sasu rëy la, ndax ñu ku képp ko xam ne yaa ngi ko def rek jëlal nga sa bopp responsable boo xam ne yaa wax ne yaa koy gàddu feek baa ngay wuyu ci sa borom. Muy doon loo xam ne du bu la neexee def ko, bu la neexee ba ko, ndax dafa am charte yu ci tënku. Loolu bu baax kenn ku ne koo xam ne Yàlla dogal yaa ngi yeewu ci dëkk bi ngay bàyyi xel charte yooya. Te it ñu xam ne jumaa aada du ko jiite, xam-xam moo koy jiite. Jumaa aada du ko jiite, xam-xam moo ko jiite. Loo bokk bokk ci sang ya te amuloo xam-xam, xamal ne ca gannaaw ngay féetee. Loo bokk bokk ca ceddo ya, donte ceddo amul fi sax, waaye nag Yàlla sedd na la xam-xam, bis mën naa ñëw boo doyloo nit ñi, ñi jiital la. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Te it ñu xam ne gannaaw xam-xam moo koy jiite, moo koy doxal.
Ñi jàngaloo njaboot gi, ñi jàngaloo njaboot gi te njaboot gi nangoo topp ndigali kilifa yi. Dafa am benn waay bu ñuy wax Xuqaylu. Xuqaylu ci saxaaba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokkoon, bokkoon ci famille Yonent bi, doon bàyyi ci moom. Nga gis kon bu fekkoon wàllu kilifte rek la, moom mooy kilifa Yonent bi ci aada. Waaye nag lislaam toppul aada, dinay déglu aada nag, waaye toppul aada. Moom li muy topp mooy xam-xam ak sàmm, loolay topp. Ku dàq xam-xam ak ku dàq sàmm, loolay topp. Xuqaylu moomu dafa wax ne bi ma duggee ci lislaam de, ca njëlbeen la dama ci duggoon ngir kersewu ne Muhammad sama mbokk la, ngir kersewu it ba tey ne ñi ma maase ñëpp a ngi dugg, waaye du pas-pas moom ma ci duggaloon. Waaye dama dem ba jëmmi jamono, ñetti condition ci laa gëm Yonent bi dëgg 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 gëm. Ñetti pas-pas yëpp nag, fi ma dikkee ci yoonu tukki la woon, maag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo bokkoon di tukki. Ñi ànd ci tukki, ñi dem ba ci yoon, man maa mar, moom Uqaylu muy dafa mar, mu ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg ndox. Yonent bi ne ko: "Ah, man de aw ma ndox." Mu ne ko Yonent sallallahu alayhi wasallam: "Kanaa nga dem ca doj wale, soo fa demee nga ñaan ko." Na ko Yonent bi nee na bu fekkee am nga fa ndox nga may ko ci, ndax ndox mu doj mooy am ndox, ndox mooy seen muy ball yi ci doj la jógee. Mu ne ko nga ñaan ko, ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkee am nga fa ndox nga may ko ci loo xam ne man dinaa ci naan. Uqaylu ne bi ma dem ba ci kaw doju ma yéeg nuyu ko, ne ko sang bi sallallahu alayhi wasallam moo lay nuyu, nee na bu fekkee am nga fi ndox nga may ko, ndax man dama mar. Mu ne doju yuuxu na ko: "Man de keroog ba sunu Borom wàcc yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar waquuduha naas wal hijaara, keroog ba sunu Borom waxe ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, fege leen seen bopp mbugalam safara, safara soo xam ne tàkk-tàkk doon nit la ak ay doj, ci laa tiite di yuuxu ba bis ni ko tey toq toqam ndox desewuma ko, ci laa wëññeeku." Mu ne ma xam ne kon mbugalam Yàlla dara mënu ci mucc lu dul ko Yàlla musal. Mu ne bi ko ñaareel mooy dama dem ba ca kanam, ma gis benn gilem mu ngi bëmm di ñëw. Gilem gi di bëmm di ñëw, di bëmm di ñëw ba ak ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, mu wax ak Yonent bi. Man xaw ma li ma wax, waaye xam naa ne Yonent bi moom xam na ko. Bi mu waxee, Yonent sallallahu alayhi wasallam tontu ko. Sin tuuti ma seen waajoo xam ne mu nga daw topp, xamee jaasi topp ci kaw gëlëm gi. Ba mu ñëwee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko lu xew? Yonent ne ko lan moo xew? Mu ne ko gëlëm gii maa ko jënd ci xaalis bu bari, waaye nangul may liggéeyal. Léegi nag dama bëgg ko bëgg jar jàpp, ma rendi ko, jaay yàpp bi, jëriñoo xaalis ba, noppalu ci, ndax sonal na ma trop. Yonent sallallahu alayhi wasallam ko gëlëm gi de moo waxul loolu. Gëlëm gi ne ko waaw, waxuma loolu de. Mu ne ko lan moo xew? Mu ne ko man de kii de daf maa jënd ci xaalis bu bari, dëgg la, waaye fa mu nekk ñoom du ñu nangoo julli, du ñu nangoo julli, dañoo fanaanooy gexe. Ma ragal mbugalam sunu Borom balaa wàcc nag wàccaale ci sama kaw te duhuma ca dara. Moo tax ma bañ koy liggéeyal, bëgg mu fexe mu génne ma ca. Su ma ko bañee liggéey bu yàggee xolam dana ca jeex, mu génne ma ca. Ma bëgg mu génne ma ca, moo tax ma defee nii. Waaye du faa ko bañ a liggéeyal sax de, lii moo tax nangu mu koy liggéeyal. Yonent sallallahu alayhi wasallam ko kon danga may jox damaan ne bu fekkee da ngeen nangu di julli gee ca waxtu wa, ma xebal ko mu dikk. Waa ji damaa nante Yonent sallallahu alayhi wasallam na ko daañ julli gee ca waxtu wa, daañ sàmmante waxtu yi. Léegi nag Yonent sallallahu alayhi wasallam xebal gëlëm ne ko demal. Mu yéege ne kon ñàkk a julli lu bon a bon la bon la. Kon nañ tàggat njaboot gi, muy góor ak jigéen. Da nga yëg ne dëkk dana nekk ci bekkoor bu métti métti, fekk kenn rek moo ko ca waral. Kenn rek koo xam ne kenn bàyyi ko xel sax ngir ñàkk a jullim. Julli, ñàkk a julli lu garaaw garaaw la. Mi ne bi ko ñetteel, dama toog ba mu yàgg, ma gis Yonent sallallahu alayhi wasallam bëgg a def xaajatul insaan yi. Léegi nag mu ne ma demal ca surtout balee nga xoo garab yi, ne dama leen soxla, dama leen soxla. Léegi nag ba mu demee ci garab yi xoo leen, garab yi dikk. Na ko mu waxee garab yi ne Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne doo garab yëpp buddeeku, sëpp seeni car, di dox, di dox, di dox ba ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, wër Yonent bi, Yonent def xaajom, garab yi jógaat delluwaat fañ neexoon. Mu ne ma xamee ci ne ndeke kilifa ko kilifa dara ñàkkut ko. Bi ne ba garab yi di topp seen ndigal kilifa sax, kon ñu xam ne ñun doomu aadama ñoo gën a xeey ca loola. Waaw, kon ñun ndaw nañu di topp ci ndigal kilifa yi, di jëfee ndigal, bàyyi tere, waaye nag na ànd ak topp suñu Borom. Ndax kilifa loo ko déggal déggal, te bu fekkee te jëfandikoo sa Borom, toppaloo sa Borom, boo léegi poñen ngay doon ci safara. Yal na Yàlla musal ñu ca. Tabaarakallaahu, dafa am benn waay boo demee ci téere bu ñuy wax Alfawsu wa Najaat, benn waay boo xam ne suufiyanke la woon.
Daf doon dox di tukki, di tukki, dem dugg ci gaal, mu dem yàgg gaal ga toj. Mu langaamu ci filitu gaal gi di naaw, di dem, dem, dem ba ci tefes ga. Mu commencé di dox, dox dama yàgg mu mar. Bi mu maree mu naa sëgg ci géej gi naan. Bi mu naanee, astafurlah, mu ne mu dem yàgg mu gis géej, jën yi ñi ngi lekkante. Mu ne kanaa géej gi xiif daf ci wàcc. Kanaa xiif daf ci wàcc. Mu dégg benn xaatif rabbaani yi buy wax ne benn xiif wàccu ci. Dafa am benn waay boo xam ne dafa bàyyi woon waxtu julli, doon tukki ñëw ba fii bàyyi waxtu julli, mu mar. Bi mu mosee ci ndox mi, gis na ndox mi dafa saf xorom, mu yëlbaat ko ci tookee boppam jooju moo wàcc ci géej gi ba jën yi dof di lekkante. Kon loolu ñi bàyyi ko xel, ndax nit da ngay dem ba yàgg yaa ngi lor nit ñi te yow yëguloo ko sax, te fekk nag la nga leen loree bàyyi woon ko lu yomb yomb la. Waaye yal na Yàlla xiir ñi toog ci boppam, tàggat ñi, tàggat njaboot gi ba nga xam ne lépp lu xam ne soxla na ko ci ñi mën koy def. Barke Alxuraan. Sant Yàlla bu baax a baax, kontaan ci jotaay bi rek moo waral ñu yëkkati kàddu yi. Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Yàlla bu ci benn jéye am, yal na Yàlla yombal lépp lu ci dem. Lépp lu ci waay jaamu Yàlla, yal na Yàlla nangu ko. Lépp lu ci waay ñaan it, yal na Yàlla nangu ko. Barke Alxuraan. Tabaarakallah, kanaa li ñu fàtte wax rek mooy mag ñi nga xam ne ñoo fàkk jotaay bii, muy Balaay Yusufa, Balaay Moustapha, sama baay, tabaarakallah, Yàlla Sekk. Lu baax rek leen doon def. Alaaji Ibu Fana, wax dëgg Yàlla lu baax a baax rek, ndax damay dégg histoire ci maanaam taarix bi ñuy gas teen bii ne Moustapha mi daf ma ko nettali. Mu doon loo xam ne gas mu métti woon la. Wax dëgg Yàlla, waaye nag pas-pas rek, comme ni wax ci gannaaw, pas-pas, pas-pas rek moo boolente mag ñi. Ñi defal leen ñaan, ñu jàng kenn ku ne Fatiha benn yoon, qul wallaahu ahad 11 yoon. Waaw.
Ak Alaaji Yuusu ak Alaaji Ibu Faana. Ci suma nee laa dégg mu wax ko de. Mu ne bañ sancee dëkk bii bees. Bañ sancee dëkk bii bees, ba xam ne fi ne xàgg na. Fa leen ne def leen fële jàkkay pet. Booba amuñ doole de. Dégg nga ko? Mu ngeen fi defee jàkkaay pet, waxtu wi su jotee, ngeen dikk julli si ci. Ba ngeen man ko, ngeen tabax ko. Ba jàkkaay pet ji wéyee, jàkkaay ñax lañ fi def. Jàkkaay ñax ji ba mu wéyee, ñu tabax fi jàkka ji. Ne leen lu ngeen tëyi tëyi, liggéey andiwu leen ci àll bi, liggéey ak julli moo leen andi ci àll bi.
Dëgg la.
Bu ngeen liggéeyee te julli wu leen, perte ngeen. Su ngeen toppee julli te liggéeyu leen, du ngeen xam lu ngeen lekk.
Dëgg la.
Lii suma yaay moom laa Waaw.
dégg. Dëgg la. Wax dëgg Yàlla.
Jaamu Yàlla ak julli ñoo ànd. Waaye lu ma tëyi tëyi.
Waaw.
Soo déggee nodd gi, nel bëreet. Mel ni koon tëyi wuro. Jàpp ba pare dem ci jàkka ja.
Dëgg la.
Jàkka ji kat, moom la ñëpp xam. Ndax ku dee, ci buntu jàkka ji la njaay teg.
Dëgg la.
Dégg nga ko?
Dëgg la.
Lu gune, lu nekk, lu gune tuuti tuuti, su deexee, ci buntu jàkka ji lañ koy teg.
Dëgg la.
Kon nag waxuma la ak mag. Soo déggee nodd, nel bëreet. Loo tëyi tëyi, nel bëreet dee comme jàpp. Fas ke yéene dikk ci jàkka ji.
Dëgg la, dëgg la.
Suñu la dee jumaa ji, te baxuñ xel julli ci it, pertement rek la ñu dikkal.
Wallaay, wallaay.
Nañ bàyyi xel dee comme di dikk ci jàkka ji di julli ci. Mag ñi nga xam ne mag yi jigéen lañ dee ko maanaam nekk ci suñ gannaaw di julli. Loolu kat moom la doomu aadama, Yàlla moom la am ci nit. Liggéey, jaamu Yàlla. Waaye naa liggéey nu ma xamee rek te bàyyi julli gi, yaa ngi ci pertement.
Wallaay, wallaay.
Lii sa baay moo ko wax, moo ko wax Alaaji Ibu Faana.
Wallaay,
ak Alaaji Yuusu bañ sancee dëkk bi ba mu pare. Fa leen dajale ñoom ñaar, bañ dajee mu ne leen, tabax leen jàkkaay pet. Da ci julli. Seen kër yi kat, dégg nga ko, maanaam dëkkuwaay leen leen ko defalee. Waaye Yàlla moom, jàkka rek la am ci dëkk.
Dëgg.
Jàkka rek la am ci dëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag dee ko maanaam lu ngeen sonn sonn, def leen jàkkaay pet da ci julli ji. Lu ngeen tëyi tëyi it, bu waxtu wi jotee, na ngeen fa dajee julli. Dégg nga ko. Booba la liggéey bi daa am rendement.
Wallaay, wallaay.
Waaw, balaa ngay def ñaan, maa ngi lay sant lu bari, ndax démb bi ma demee ci dëj ba, Yàlla def nga ñëw, laa la fomm. Fomm googu li tax ma fomm la, daanaka ñun xamee ko nii, waaye feeñ na. Li ci tax mu feeñ mooy ak kàddu yi nga ci waxoon nii yëpp, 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 ni ko noonu dina am ko, waaye nag lii moom Yàlla la ko sédd. Te it bu ko Yàlla sédd it, démb tax. Te su fekkoon nga demee neneen, mën ngaa fi na faa dem. Waaye sa xel dañ na démb. Waaw, loolu nag fu ne nii ñu ngi leen ci sant yéen ñëpp, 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 ñëpp. Xam ne lii moom lu war la, lu baax a baax la. Ndax wax dëgg Yàlla, mboolem képp ku fi ne, kii Ak koo xam ne nii sanc nga ci dëkk bi ak xaama ñi fi mujj de, waaye ñi fi njëkk moom xam nañu papam. Waaw, ñi fi mujj nag laa xamul, waaye ñi nga xam ne ñoo fi njëkk, kenn ku ne xam ne kii papaam moo wane penc mi. Bi mu fi demee, bi ci nekkee ba dem fële, mos naa dégg balaa li wax sama baay bi wax ko, mu ne ko penc ma ne ku la ko wan, mu ne ko penc mi maa ko wan sama bopp. Waaw, muy Daaru Xudoos. Lii moom dégg naa mu wax ko ci dundam. Waaw, bon nag ngeen baal ñàkk. Waaw.
Loolu it maa sama.
Bu mu ñëwee ci Casamance, premier voyage mu ñëw fii, fële lañ ko waroon yaawu Ndar. Bu mu xoolee yaawu Ndar, wax ko maa Alaaji Aliou, bu mu ànd ak ma ñëw fi, mu ne ko foofu du foofu. Moo ko tourné indi ko fii ci penc mii. Mu ne ko penc ma ne du foofu, fii la. Mu ne ko dana bëri coow nag, waaye fii la, bul toxalu fenn. Waaw, bul toxalu. Suñ ka teen bii su 9 mètres la nawet, te lépp yàqal rek comme ça lu mu ko si waxoon coow la. Waaw, loolu rek laa ci amoon, monsieur Gadou.
Salaam sa kanam xam
ne. Yow Daaru Salaam ca kanam daal, ci kanam la jëm rek.
Waaw, Daaru Salaam ca kanam.
Daaru Salaam ci kanam yi.
Ñu jàppalante Daaru Salaam sa kanam.
Daaru Salaam ci kanam di mbooloo mu bennoo bokk ànd ngir suqali ab dëkk.